Allumette à utiliser un soir de nuit noire, maanaam bu asamaan si amul ay étoiles, bu clairul, maanaam bu lëndëmee lëndëm. Il faut pas que ngeen jaawale lumière de la ville ak lumière u asamaan bi aussi bu lëndëmee. Donc il faut utiliser sept brins d'allumette en même temps. Sept brins yi ngay jël. Après li ci des, da ngeen di ñëw inbox WhatsApp, ñu wax leen mode d'utilisation bi, mais je
Cottu ndeyu lii waay. Lii lu mu doon?
Seen turu copain bi nga xamante ni moom lañ bëgg mu bàyyi xel ci ñoom. Après ñu def vœu, ñu ñaan ci li ñu bëgg. Par exemple ñu ne dañoo bëgg diw, xelam bi di nekk ci man, muy def lii lii lii, ñu ñaan si daal. Après ñu sànni, ñu taal ko, def ko ci ndox bi, ñu bàyyi ndox bi mu fanaan ci kaasu ndox bi. Dañ koy bàyyi mu fanaan ba suba. Buñ ko bàyyiwee mu fanaan ba suba, buñ xëyee ñu diwoo ko. Buñ ko diwoowee, nañ fexe nag ba dégg kooku téléphone. Il faut ñu woo ko téléphone wala.
Allo.
Allo, oui.
Ça va?
Non, ça va.
Alhamdulilah. Waaw, allumette daal laajte mooy allumé bi nu muy demee moom?
Allumette yi kii la pour relation à distance wala boo bëggee récupérer sa ex wala sa proche.
Soo ko bëggee récupérer quoi.
Waaw.
Mais da ngay day nekk à distance ou bien il faut nga jegante ak moom?
À distance, mën nga ko def à distance.
Ah.
Loolu waaw, su nekkee à distance la moom mën nga ko def, bu nekkee mu ngi fi aussi mën nga ko def fi, à ça dépend rek yaay xool.
Mais affaire bi nu muy demee, nu muy defee, nu muy demee carrément?
Danga koy jënd, dangay jël sept pain. Boo ko jëndee nga xool au niveau une nuit noire, mooy nuit asamaan su amul bidéo.
Ni
Boo gisul ak étoile. Comme démb asamaan si amul étoile. Wala benn étoile moo génn, mooy étoile buy ànd ak weer bi.
Waaw.
Donc lu ci des.
Jar parce que yu rouge yi, allumette yaa ngi nii. Bii moom ñaata laa koy jaayee? Bii 10 000 lay jar parce que yu rouge yi moom temporairement lay xalaat ci yow, mais yu bleu yi nii moom dalay xalaat toute la journée, xam nga. Te bii nii moo ëpp sax, yaa ngi gis, mu ngi nii 38 lay def. Waaw, danga koy xosi rek daal di koy taal, mu daal di lay xalaat. Waaw kay, seen kër.